Alhamdulillahi ki may xamal ku weete di ma may xewal ci barke ci mu xëy jébbalu doone.
Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu seen émission li ci Bawal. Tey ki koy def di DJ Jules, ñëw fii ci dëkkub Serigne Bamba Khadim Rasoul. Tey nag ñu sawar taxaw ak ki nga xamante ne nii da di kenn ci liggéeykat yi biir Touba, mu di Modou Diop Diawbe. Modou Diop Diawbe bokk ci sécurité ñi yor wàllu dëkk bi, surtout nag ci jumaay Touba ji, ndax it ku ne xam na daayiratu Xidmatul Xadim bu Serigne Touba Khadim Rasoul, ndigal liñ ci am ak lépp li nga xamante ne nii am nañ ko ci dëkk bi sëral sell bi di dëkk bi Serigne Bamba Khadim Rasoul. Dañ seq ak moom waxtaan mu leeral àdduna ñi leen di seetaan, leeral it li nga xamante ne nii moom la dëkk bi doxee ak Modou Diop fii ci Touba Zone 7. Léppay leer, jaa ngeen jëfati. Salaamaaleykum, comme ni ñu ko waxee woon ci pàcc bu njëkk, tey nag ñu am mbégte dalal ki nga xamante ne nii moo di Modou Diop Diawbe. Modou Diop Diawbe, tey mën naa ne Sénégal gi yëpp xam nañ kuy Modou Diop Diawbe, ñëpp ràññee nañu sa wàllum liggéey ci sécurité jumaay Touba. Waaye laaj bu njëkk ci Modou Diop Diawbe moo di Modou Diop Diawbe, Kazu Rajab mu ngi ñëw, te ku nekk xam ne ne Kazu Rajab bu dee ñëw, nit ñi, doomu aadama yi, foo ko àpp weesu na ko ci dëkkub Serigne Bamba Khadim Rasoul. Ak it liggéey bi, nan ngeen ci taxawee ak fan ngeen ci toll?
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di siyaare ñu ñuy seetaan ñëpp, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ak xalif général des Baye Fall ak njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp. Kazu Rajab bis la boo xam ne bisub Cheikh Mamadou Fadal la, di bisub Yonent bi alayhi salaatu salaam, mais di bisub lislaam yëpp. Moo tax Serigne Abo Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mooy Serigne Fallou tey, ku ne xam na ni ndigal lu muy def lu ne ci Cheikh Mamadou Mountakha la koy jaar, mii kilifaam, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak Cheikh Abdoul Fatah ak rakkam yëpp, Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci programme liggéey bi. Waaye nag ak comité d'organisation bi nga xam ne ñun pàcc biñ ci àndal mooy ànd ci ak Alaaji Njaay programme mi nga xam ne lépp ci loxoom lañ ko teg. Waaye nag ci wàllu sécurité la ñuy dox, dafa am ñaar: dañuy dox ci wàllu kaaraange, mais dox tamit ci wëllëre ak li nga xam ne am nañ ko ci Cheikh Mamadou Lamine Baara mi nga xam ne tey ku ne xam na ni ginnaaw suba la ak màggalam, taxawaay bi mu ci daan am, di ñaan Yàlla yokk leeram, taasu ci barkeem, dañ koy màggalale fële ci Aliya, lépp ci la bokk. Bon, Kazu Rajab, gannaaw bi ñu defee CLD, def CDD yeeg yëpp ba def li ñu def ba pare, ñun commencé nañ suñuy activité bu yàgg yàgg yàgg, ànd ko ak Alaaji Njaay programme. Bon, ci wàllu sécurité ci laay wax, ndax loolu laa gën di yëngu, ci lañ ma ñëpp gën a xamee. Mais sécurité boobu nag dañ koo collaboré wu ak ñi nga xam ne ñooy force de sécurité et de défense, muy police, muy gendarmerie, muy sapeur pompier, muy yeneen service yi nga xam ne mooy service technique yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi. Ndax ku ne xam na ni sécurité du question police ak gendarmerie képp, dégg nga, sapeur pompier dugg na ci biir. Ñi nga xam ne dañuy profité xam ni Kazu Rajab ñëw na, ñuy jaay ay produits yu primé di ko fi indi, loolu ñi ngi ciy jox ak waa service commerce. Ñi nga xam ne, dégg nga la koom, xam nañ ni màggalu Kazu Rajab ñëw na, ñuy fërti ko di jaay yàpp bu baaxul, ñoo ñi ngi ciy lëkkaloo ak waa service d'élevage ak yeneen service yi nga xam ne xaj na li nga xam ne yoon da koy tere te bokk ci li nga xam ne dañ ko war a saytu Touba. Ndax dëkk bi dëkk bu ñuy warmaal la, waaye am na ñoo xam ne dañ fi dugg li ñu naan lu ñuy gàmm ak oyrage dem. Bon, police def na reconnaissance ànd ko ak ñun, gendarmerie def na li mu war a def. Secteur gendarmerie, ñun liñ ci gis mooy gendarmerie taxawaay yi mu war a jël yëpp ak matuwaay yi mu war a jël yëpp mu jël na ko. Kon loolu ñu ngi leen ci félicité bu baax a baax, di ci sant seen kilifa gi nga xam ne mooy ministère de forces armées, ba ci ki nga xam ne mooy général bi, xamees na ko, général Moussa Fall, ba ci ñi nga xam ne ñoo féete fii, muy ki nga xam ne mooy capitaine Guèye bi jiite, commandant Guèye bi jiite escadron bi, ak capitaine Zembe Sem ak lieutenant Sembène, ba ci ki nga xam ne mooy commandant brigade gendarmerie bu Touba ak bu Belel ak bu Ndindi ak yeneen commandant brigade yi nga xam ne ñoo mooy Taïf ak yeneen. Ñi ngi lëkkaloo ak ñoom, umpante wuñ ak ñoom. Mais noonu tam la ñuy sant secteur bi nga xam ne police moo ko jiite ci biir, ndax ku ne xam ne ci biir dëkk bi lu ci bari police moo ko géré, ci biti gendarmerie moo ko géré, parce que kenn ku ne dafa am pàccam bu ñu la dénk, muy secteur boo xam ni yaa koy saytu. Police li mu ci amit noonu la, ñu ngi ciy gërëm bu baax ki nga xam ne mooy ministère de l'Intérieur, waaye gërëm ci ki nga xam ne mooy directeur général de la police nationale, monsieur Yàgg, ak ki nga xam ne mooy DCA DSP Modou Mbacke, DCA Modou Mbacke Diagne ak DSP Ibrahima Diop. Noonu la taxawee taxawaay boobu ci ay moyens yoo xam ne, dégg nga la koom, teg nañ ko ci loxob commissaire Bassirou Sarr, mu teg ko ci loxob commandant Pape Doga Thiam, ñu ànd ak Matar Ndoye, ñoom di saytu loolu. Ñun ay éléments li ñuy wax mooy ay relais police lañ.
Ay relais gendarmerie lañ, ay relais service. Li ñu sëriñ bi sant ci turu Xuddaamul Xadim mooy ñu jàppale leen bañ mën a def seen liggéey ci lu jëm ci kaaraange par rapport ak loo xam ne dégg nga la ko war may dëkk bi la, ndax ñu ni dañuy saytu war may dëkk bi. Waaw, li ñuy ànd ak ñoom du tee dañuy saytu war may dëkk bi. Du ñu noonu kenn ku jalgati li nga xam ne mooy war may dëkk bu sell bi di Touba. Matuwaay yi ñu war a jël, jël nañ ko ci plan de circulation ñoom. Matuwaay yi ñu war a jël ci barab bi muy musale bi nga xam ne mooy barabu Cheikh Mamadou Fadal bi, jël nañ ko. Matuwaay yi ñu jël ci circulation bi, jël nañ ko. Li nga xam ne def nañ ko ci ay opération yi nga xam ne dañ koy def, opération secteur gendarmerie def ay opération sécurisation, police tam def opération sécurisation. Ñoom commencé nañ ko. Am na ñoo xam ne ñi ngi leen commencé teg loxo ndax ñiy gàmmoo, ñiy raas dem. Ñu nit danañ ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Bon, nit ñi ñi ngi commencé ñëw, mbooloo mi. Ñuy ñaan rek population bi ñu bañ a juyoog force de sécurité de défense yi, ndax da ngay jëm fenn, police ni la jaaral fële, fekk moom tegoon na plan de circulation ba pare. Soo jaaree foofu, fa nga war a jëm ngay dem. Bu dee nag koo xam dégg nga la ko dafa yor lu jëm ci màggal gi, lu mel ne ay ceeb wala ay diw wala loo xam ne lu jëm ci sëriñ bi la, moom sàkku nañ ñu bàyyi leen ko mu ñëw directement ci sëriñ bi. Dégg nga, ndax loolu ci màggal gi la bokk. Ak ñi nga xam ne dañoo yor ay laissez-passer, ñu bàyyi leen, ak ñi nga xam ne ay kilifa lañ te yoruñu ay laissez-passer. Dégg nga, loolu tam ñu ngi koy lëkkaloo ak waa daayira Muxaddamaatul Xidma bu jumaa ji, ndax ku ne xam ne ne barabu Sëñ Fallu, màggalu ren dañoo génn ci Covid bi, parce que dañoo génn ci Covid bi, màggal la goo xam ni màggal gu ñëpp ñëw la, comme ni ñu demee woon Poroxaan. Kon mbooloo mi xam nañ danañ jéggi dayoo. Kon nit ñi nañu def ndànk ci yoon yi, respecté li nga xam ne mooy seenub dawal, respecté encore force de sécurité ci li ñu leen di wax, te buñ leen passé rek buñ dawal ay xel. Bu ko defee Yàlla ñu yóbbu nit ñi ci jàmm, dellusi leen ci jàmm. Yooyu matuwaay commencé nañ ko jël. Dispositif bi police teg na ko, gendarmerie tam ca wetam ma nga def la mu war def. Ñun nag ay relais la ñu doon yoo xam ne dañuy taxaw ànd ak ñoom, lu mel ne conférence petit fils yi nga xam ne dañ koy def tey, dañ koy taxaw ak ñoom, ànd ko ak ñoom. Su ca ginnaaw suba saa sunu noppaloo, ñu ànd ak lépp nag ci ndigalul El Hadj Ndiaye programme mi nga xam ne moo yor programme bi. Ci li ñu seq ci laa koy waxee, à part sécurité bi. Bu ñu paree tamit taxawu ñi nga xam ne ñooy gan ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee bis bi, muy waa kër Cheikh Issa Diène yi, ba ñu def li ñu war def, saytu ko ba kenn du jël seen portable, kenn du leen sàcc, benn incident du am. Bu ko defee loolu tam police day ne ca kanam, moom mi nga xam ne moo koy gérer, ñun ñu ne ci ginnaaw ànd ak ñoom, ràññeet leen tam kilifa yi, parce que policiers yi ñëw du ñu xam exactement kilifa yi, du ñu xam autorités yi. Ñun ñooy nekk seen facilitateur, maanaam di leen won ni kii diw la, kii diw la, kii diw la, ba jàppante du ci am problème. Bu ca maanaam it danañ dox seen diggante ba lépp li ñu ci war dox ko ni ñu ko war a doxee. Loolu mooy suñu objectif bi nga xam ne moom mooy li ñu war def ci pàcc googu.
Dëgg la. Tey nag mënuñu koo wax ba bàyyi te sunu xel du dem ci wàllum defkatu ñaaw yi nga xamante ni nemmee ko ci dëkk Serigne Bamba Xaadim Rasul bi. Tey sàcc si bari na ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne nii toujours nag ñi ñu fiy jàppee sàcc dëgg-dëgg, boo xoolee doo leen ko foogee. Loolu it mën na leen trompé. Ci mel ne am na ñoo xamante dañuy mën a ñoo mobiliser wu dugg ci wàllum nguur gi, ndax fii moom mën nañ ne borom daraja yi dañ fiy am baat tura. Il faut est-ce que mas ngeen cee jàpp koo xamante ni dañ leer na kii borom daraja la yoo xamante ni réew mi yëpp xam nañ ko wala dara? Ak it fan ngeen toll ci wàllum jàpp mi? Ndax xam naa ne boobu ba léegi nag yéen a ngi teg loxo nit ñi nga xamante ne nii def lu ñaaw rek moo leen tax a jóg.
Xam nga loolu day am parce que kilifa yi duñ ko xam. Mais nit boo ko yàppee, boo ko yàggee jàpp muy def lu ñuy tere, foo gisee jëmmam da nga ko xam. Ndax nit kilifa yi ñoom ci col la ñuy xam. Ku sol col gu am daraja rek, ñu yaakaar ne war ngaa mën a dugg fu ne. Loolu ñun loolu dañ koy ràññetle, maanaam jëmm ji la ñuy xam. Nit boo ko yàggee jàpp mu def ñaawteef, lu mën a sol boo ñëwee da nga ko xam. Am na cérémonie officielle u màggal Touba boo xam ni Cheikh Mamadou Mountakha bi mu dugg fii ci kër Sëñ Touba gi, ñeent juróom ñi ko seqoon, ki ko juróom benneel sàcc la. Mi ngi yor yére yi jasneer bu rafet, yor caabi oto, yor sept portable. Man ak capitaine Magnan bi ne Thiès ñoo ko jàpp fii, dugal ko fii, fekk ci moom sept portable yi kilifa yoo xam ne da koo sàcc. Loolu ñun dañ koy xam. Waaw, moo tax ñun am nañ ci biir tamit ñoo xam dañuy civilu, duñu sol tenue ci suñ biir, ànd ak élément beeru police wala ñu ànd ak waa brigade recherche bu gendarmerie ngir mën a teg ñooñu ñaawteef. Waaye nag Yàlla dogal na kuñ ci jàpp day am ay preuve yu leer naññ. Maanaam dañ lay jàpp à flagrant délit, wala ñu jàpp la mooy loolu, wala ñu jàpp la nga am plaignant, wala nga am plaignant, ñu teg ay preuve yu leer naññ. Bu ko defee nag jébbal la yoon, parce que ñun duñ def procédure. Buñ la jébbalee yoon rek, yoon moom mooy def enquête am, def procédure am, jébbal procureur.
Am na ci loo xamante ne nii war na réseaux sociaux yi, maanaam gis nañ ci nit koo xamante ne nii dafa sol yëre olof, ñëw ci morgue Touba bi, def fi ñaawteef, jël fi benn saak dem ak moom, mu lëmbee réew mi yëpp, lëmbee àddina. Tey yow mi nga xamante ne nii sécurité nga ci biir Touba te ñëpp xam kuy Modou Diop Diawbe di dox ci sécurité Touba, tey lan nga ñu mën a leeral ci loolu? Yéen a ko teg loxo wala ñeneen a ko teg loxo ci biir Touba? Ak fa lañ ci toll?
Loolu yàgg na am. Gannaaw bi nga xam ne ki vidéo bi caméra yi dem na, man li ma la wax ni dañuy lëkkaloo ak waa daayira Muqaddimatul Xidma bu jumaa ji. Ci laa jokkoo ak Matar Kan, ñu xoolaat vidéo yeneen yi.
Parce que jumaa ji dafa bari ay caméra surveillance. Ci lañ dem ba xam jëmm ji exactement. Bi ñu xamee jëmm ji exactement, ci lañ ko waa daayira Muxaddamaatul Xidma jàpp. Bi ñu ko jàppee, ñu jébbal ko police, police def lam ci war def, jébbal ko yoon.
Waaye nemmeeku ngeen ne kooku moom jullit la wala olof la wala?
Non, xam nga léegi sàcc moom amul jullit ak tiijaan ak nit, murit ak xaadir ak laayeen, ñëpp a ci yem. C'est-à-dire que sàcc moom jikko la. Jikko la, ñëpp a koy def.
Damay ragal mu doon comme kilifa ñi féetewoo ci leneen, mu doon borom daraja wala dara.
Xam nga li ma la wax amul loolu, dama leen sàcc. Maanaam sàcc du demul ci xeet. Demul ci xeet. Sàcc mi ngi dem ci jikko. Ñëpp ay sàcc. Képp koo xam ne dégg nga la comme gore woo, amoo muñ, mënoo liggéey ñàkk jariñu, sàcc nga. Sàcc nag amul sàcc bu sant Sekk wala bu sant Sila wala bu sant Jóob. Sàcc baatu sàcc lay doon. Waaw, waaye xam nga ni moom catégorie bu ne ak façon bu ne am na ci ñoo xam ne dañuy def ay ñaawteef, ñu leen teg loxo. Waaw, ñu baree baree bari.
Donc Modou Diop, mën naa ne tey àddina ak Sénégal gi lay seetaan, ñu ngi lay bàyyi xel. Mënuñ ko wax ba bàyyi te duñ tudd ñi nga xamante ne nii ñoo di suñuy doom, di seeni xarit, ndax mën naa ne école privée yi nekk Mbàkke bari na. Ndaw ñu fay jàngee lu ci ëpp Touba la ñuy jógee. Tey nag Touba googu nga xamante ni la ñuy jógee di ñëw Mbàkke di jàngi si, doon ñu tàllal seen micro bi ñu leen laajee, ñoom seen wàllu bopp dañu ne dañuy jàkkoonteel ay jafe-jafe. Yow mi nga xamante ne nii bokk nga ci wàllum sécurité, ndax Modou Diop Diawbe sa tur egg na foo xamante ne nii mën naa ne Sénégal gi yëpp a ko xam. Kon dafay baax comme bu ñu la tegee suñuy caméra, tàllal suñu micro, nga leeral ñu li nga xamante ne nii moom la nit ñi mën a dégg. Nekku ñàkkut nag ñu tee ay jabar soxna si jàmbur, tee ko mu nekk ci ay loxo lu mel ne ay sécurité, te nekkul police nationale, nekkul gendarmerie, nekkul ci yeneen loxo, ba borom këram ñëw indi xaalis fayal ko mu bàyyi ko. Ah, loolu day mu doon mbir mu doy waar. Tey nag biñ tàllalee sunu micro laaj ñi leen di jàngal, dañu ne loolu moom lu leen metti dëgg la. Tey nag bu Yàlla defee ñu taxaw fii ci dëkkub Serigne Touba Khadim Rassoul, waxtaan tool toll sama diggante ak yow, day baax nga leeral loo leeral it parents yi nga xamante ni ñoo lay seetaan, ndax ñëpp ngi lay seetaan, Yàlla xam na ko. Nga leeral loolu, lan nga ci mën a tontu?
Jërëjëf, du ma ci mën a tontu lu bari, ndax man bokkuma, man Xuddaamul Xadim laa bokk.
Dëgg la.
Bokkuma ci ñiy jàpp di garde à vue ay nit wala ñuy jàpp di fayu, ndax santuñu ma loolu. Ginnaaw nag meneen mbir la te man depuis 2018 laa génn ci liggéey boobu. Depuis 2018 Xuddaamul Xadim laa yor. Dafa am ndigal yu ñu ma jox yoo xam ni moom laay saytu, muy lépp loo xam ni jëm na ci war may dëkk bu sell bi di Touba, ak ñiy attaqué sëriñ bi jëm ci loo xam ne du yoon, ñiy sàcc, ñiy def viol, ñiy jël àllu jàmbur, ñiy tux ak naan ak et cetera, prostitution clandestin, ak ñi nga xam ne affaire homosexuel la, ak ñi nga xam dégg nga la comme dañuy football ci dëkk bi, ak ñi nga xam ne dégg nga la comme dañuy jaay nit doole, jaar ci kawam jël alalam wala ñu nangu mbiram, ak yu baree bari yoo xam, ak ñi nga xam ne dañuy wax ne ay dañuy attaqué Sëñ Tuubaa wala ñu attaqué yoon wi, ak yeneen yu demee noonu, ak lépp lu ci yooyu. Waaye bu dee loo xam ni nag mbir moomu nga ma laaj la moom, wax dëgg Yàlla jotuma ci ndigal, jotuma kayit tamit buy firnde ni, parce que ñun lépp lu ñu jàpp am nañ droit def, bu ñu wooyee ñu def intervention rapide. Ah, gannaaw bu ñu saisiré police ak gendarmerie ba pare, am nañ droit tam jàpp nit ku def lu ñuy tere. Waaye bu ñu ko jàppee nag, duñ ko dóor, duñ ko gaañ, dañ koy jébbal yoon. Dégg nga, duñ ko fa amende, duñ ko fayloo kenn, santuñu ñu ko. Duñu def perquisition biir kër jàmbur, santuñu ñu ko. Du ñu filmer nit jëmmam lépp di feeñ, ñu di ko dugal ci réseaux sociaux yi, du ñu torturer doomu aadama. Dégg nga, fi ñu la jàppee nag fi saa si mën nañ la garder, waaye une minute, 2 minutes, police da koy jël si wala gendarmerie. Loolu tam ñu ngi ciy remercier bu baax gendarmerie nationale ak police, parce que depuis bi ñu sëriñ bi boolee ñu ànd ak ñoom ay collaboration, muy commandant Ndiaye bi nekk gendarmerie bu Touba, muy commandant bi nekk Belel, muy commandant bi nekk Taïf, muy commandant gendarmerie bi nga xam ne moo nekk Ndindi, muy commandant gendarmerie bi nga xam ne moo nekk Touba Fall, muy commandant gendarmerie bi nga xam ne noo nekk Belel, muy commandant capitaine bi nga xam ne moo nekk commandant bi moo commandé escadron ici bu Touba, ki nga xam ne mooy lieutenant Sémène, ki nga xam ne dégg nga la ko mooy commandant CB Goudiaby ak élément beer yooyu. Ñoom ñun moom fu ñu coupé suñu téléphone dañuy def intervention ci ñun. Loolu moom ñu ngi koy seede, parce que tamit dossiers yi ñu leen jox it mi ngi àgg fi mu war a àgg, parce que ñi ngi koy topp, dossiers yi mi ngi àgg fi mu war a àgg. Bi ci des it muy commissaire Bassirou Sarr bi ne commandé commissariat spécial bu Touba, ki nga xam ne mooy lieutenant bi fi nekk muy lieutenant Pape Dogo Thiam, muy Matar Ndoye, muy ki nga xam ne mooy commissaire Thioban, muy ki nga xam ne dégg nga la comme mooy commandé Guy Mbind ba ci commandant Guy Mbind bi, comprendre nga, ak élément commissariat yëpp ak waa GMI. Ñun suñu intervention yi ñoom bu ñu leen wooyee ñu def ko, mais day fekk nag ñu def lu fiable.
Bi ci des mooy sapeur pompier tamit, noonu la ñuy def ak ñoom, parce que ñi ngi sensibiliser nit ñi ñëw. Yàlla benn accident am, mais danaa joxe sama numéro ci téléphone yëpp. Képp ku gis lu la jaaxal, loo xam ne intervention gendarmerie la wala intervention police wala intervention sapeur pompier ca fa nga ne, soo ma wooyee danaa jokkoo ak ñoom, ñu xam booba fan, ban région la, ban département la, kan moo war a def intervention foofu, ñu jokkoo ak moom.
Xam nga, comme da ngeen di jàpp lu ci mel ne ay ñaawteef yi ñu ràññee ci dëkk bi, mboolem xeetu ñaawteef yi ràññee nga ci boo xamante ne nii li ngeen ko fiy jàpp ci lu ci li ngeen koy jàpp ci dëkk bi moo ëpp, ban nga ci gën a ràññee ne daal liñ koy nemmee ko di ko jàpp ci dëkk bi, di ci teg loxo daal, bari na daal?
Bon, yëpp a bari, mais dañ fiy jàpp drogue. Muy yàmba, dañ ko fiy jàpp. Bon, léeg-léeg nga gis ñaar ñu xeex, jam nit paaka bëgg a dem, dañ lay téye. Léeg-léeg nga gis koo xam ne, dégg nga la koom, day violer doomi jàmm ba pare di ko négocier ci biir, dem bañ bëgg caa def ay corrompre, dañ koy def. Ñenn ñi nga xam dañuy nangu pàkki jàmbur ci lu dul yoon, dañ koy def. Ay góor jigéen dañ leen fiy jàpp. Am na ci yoo xam dañ ko te duñ ko nangu. Homosexualité duñ ko nangu Touba. Phénomène buy nuroog moom duñ ko fi nangu, dañ koy suivre à 100%. Am na ci loo xam tam nag, la ma waxoon barki démb, am na ci loo xam bu ñu koy faj ñun jot nañ digal loo xam bu ñu koy faj ñun duñ tàggu sëñ bi. Am na yoo xam duñ ko mayeti kenn, te ne ko ñëpp xam. Te ñi ngi wax murit yi nekk Sénégal, murit yi nekk bitim réew, ñi nekk Ndakaaru, ñi nekk fépp, képp koo xam ni wax na sëñ Touba lu mu ko tax wala yoon wi fa saasa nañ ko fajal seen bopp. Loolu moom Xuddaamul Xadim jox na leen ci ndigal. Man mii toog ak yéen, xañ na sëñ bi joxuñ loolu, mais danañ ci waxtaan. Sëñ bi maanaam duñ jox ndigal loolu, lañ war def ci yoon danañ ko def, waaye am na loo xam danañ ko fajal suñu bopp, te ñi ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Fan yi ci ginnaaw, ministère de l'Intérieur defoon na benn arrêté, génnee ni mayetuñ kenn kuy wax ci yoon wi wala muy wax ci wenn yoon. Ñi ngi koy déglu tamit. Yëg nañ ni fan yi am na koo xam ne wax na ci yoon wi wala mu wax ci luy nuroog yoon wi di gaaruwaale. Ñi ngi déglu ñooñu, danañ leen déglu ci cas boobu. Waaye am na loo xam ne moom boo lëgee buy am, kilifa yi, ministre beeg ñëpp dañuy jekki-jekki yëg ni ñun fajal nañ suñu bopp ba pare, ñu doog koo yëg. Waaw, yoon wi moom ak sëñ bi moom maytuñ kenn ñu tuuse leen wala ñu tuuse ko kii que ce soit nag.
Dëgg la, ñu Modou Diop Diawbe, tey mën naa ne suñu xol sedd na. Dalal la tey suñu émission li si Bawal yàgg na di dox. Tey nag ñu defee ko fii ci kër Serigne Touba Khadim Rassoul, jàkkaarloog jumaam ji, séq ak waxtaan ci kenn ci Modou Diop Diawbe, mu leeral ñu ndax it Touba bëri na ay sécurité yoo xamante ne nii dafay bari lool, ku ci nekk ak fàcc ga ngay yëngu. Yow nag Yàlla dimbali la nga yëngu ci sécurité wàllu jumaa ji, ñu ràññee ci daayiratu Moussa mu nu mu tuddati, Muxaddamatul Xidma, ràññee ci Safeetu Amaan. Safeetu Amaan moom it ràññee nañ ko. Comme it boo gisee ñu laaj lu ni mel, dafa fekk ne rek li ci ëpp tuuma gi ñuy jël di ko teg ci kaw Safeetu Amaan. Waaye yow nag dañ lay laaj nga leeral ñu nag yow li nga xamante ne ni ci nga bokk moo waral tey ma laaj la loolu, nga ne ma man ci position bi ma taxawee dinaa ci leeral, waaye beneen côté nag du ma ci leeral.
Waaw, jërëjëf. Mooy rek man bokkuma Safinatul Amaan, génn naa ci.
Foog nga leeral.
Waxoon naa ko, waxaat naa ko, maa ngi ko ne di ko wax. Bokkuma ci. Liggéeyuma ci, joxuñu ma ci ndigal, liggéeyuma ci. Na ñëpp xam ne man bokkuma ci. 2018 laa ci génne. Néew ma nag danaa ci bokkiwaat. Dégg nga, ndax sëriñ bi mën na lu ne. Comprendre nga, dégg nga, ndax sëñ bi mën naa dem ba mujj sax ñu dénkaan ma ko, waaye na ñëpp xam ne man bokkuma ci, génn naa ci. Xuddaamul Xadim laay liggéeyee. Sëriñ Abdourahim Fall mooy sama jëwrin. Sëriñ Bass Thioro moom lañ ko dénk. Sëñ Amsa mooy sunu jëwrin ji ñuy liggéeyal. Man bépp consigne bu may liggéeyee wala ndigal day jaar ci sëñ Amsam, sëñ Ablaat, ñëw ci sëñ Basiru Coro, ñëw ci sëñ Abdourahim Fall, ma jox ndigal ñu liggéey ko. Ñun nag toll nañ ci 26 comités yoo xam ni comité bu ne am nañ 15 personnes, dégg nga, yoo xam ne li ñuy liggéeyee mooy wàllu renseignement ak wàllu intervention ak patrouille ci dëkk bi, ba xam li nga xam ne, dégg nga la koom, lépp lu jëm ci wàllu kaaraange. Bi ci des mooy fépp fu màggal am danañ fa dem ngir bëgg autorités yi ak kilifa yi ak policiers yi ñu ràññeente ba ma xante ak dóorante ak gaañante bañ am. Loolu mooy sunu mbir. Waaw, mënuma ci nag wax parce que yaa ko tudd, waaye tamit du ma ci mën a wax. Sëñ Modou Lo tam mënu ma ko waxal dara, ndax ku baax la, wax dëgg Yàlla, ku jàmbaare la, xam nañ ko, sëtub sëñ Touba la, ku bëgg lu baax la. Waaw, moom ñi ngi ko koy seedeel. Waaye daal moom man damaa xaw a sant Diop, mooy lu ma nekk dama cay nekk, lu ma nekkul nekkuma ca. Waaw, kon nag kuy dégg, parce que kuy dégg sama tur ñu naan dégg nga la ko Modou Diop di ma askanale fenn, nañu xam ne man xuddaamul.
Dañu ne Modou Diop Diawbe ci Safeetu Amaan la ba. Comme bu Yàlla defee tey ñu tàllal la sunu micro, da ngay leeral ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan wala ñi nga xamante ne ni moo di parents d'élèves yi. Seen yaay mën nañ laa mere. Moo tax faaw nga leeral ko fii ñu jàkkaarloo.
Wax naa la ne 2018 laa ci génn. 2019, 2020 ba 2021 ba 22, 2022 bokkuma ci. Samay élément bokkuñu ci. Liggéeyloo ma leen, santuma leen ko. Donte maa ndigalul sëriñ bi la ñuy def, sëriñ bi leen liggéeyloo. Man nag fi ma bokk mooy Xuddaamul Xaddiim laa bokk, muy lii ma sol. Ñun bu fekkente ne màggal am na wala cérémonie am na, tenue yu ñuul kukk la ñuy sol, Te tenue bi, képp ku ci tegul parement bu mel nii, parement bu mel nii, ah, xamal ni bokkul ci ñun. Ku ci nekk itam buy liggéey danaa ko yëg, danaa xam fu muy gont, danaa xam fu muy fanaan. Ñii liggéey civil am nañ seen i carte yu ñu leen defal yoo xam ne ñi ña nga ca. Ñooñu ñëpp itam boole nañ leen ak police ak gendarmerie. Kenn amu ci def loo xam, parce que ñun dafa am fu ñu war a yem. Fi ñu war a yem mooy ñun ay civil lañu. Maa ngi dégg sax ñu naan civil du yar morom ji. Ah kay, civil dana yar morom ji, parce que dëkk bi Sëñ Abdou Lahad bi mu yar ñi fi nekk ab civil la. Dégg nga, Sëñ Muntaxa moo ko moom. Am na droit jël ay ndigalam teg ko fi, jël ay structure am teg ko fi, comprendre nga? Waaye nag ñun dañ ñoo boole ak force de sécurité et de défense yi, muy police ak gendarmerie. Ñun fi ñu war a tàmbalee, dañ ñu fii ngeen war a tàmbalee, fii ngeen yam, li ci des nañ bàyyee ak police ak gendarmerie. Képp koo xam ne war nañ laa teg ay daan, wala ñu war laa teg sanction, wala ñu war laa jàpp, jéb la ñuy def mooy jébbal la yoon.
Sama laaj bi mujj nga xamante ne nii ci laay tëjee samay kàddu. Tey Touba mën naa ne yoon la woo xamante ne nii tey boo dee dem lu mel ne Ndar fi ngay jaar, ngay dem lu mel ne Ourossogui, Bakel ba ci Daaru Jolof ak Linguère, mën naa ne fi ngay jaar. Mu doon ñaari yow xamante ni ay bunt la ci waruwaay. Seen contrôle lépp lu ci bari mën nañu sàcc seeg loolu ràññee nañ ko ci. Waaye wàllum oto yi, est-ce que it yéen a ngi ciy dox sa ba mu mat ci wàllum contrôle ak yooyu noonu? Ndax oto yi fiy jaar mënuñ koo xayma, li fiy jaar bari na ak bul xam ban heure lañ fiy jaar. Sa kàddu gi mujj.
Xam nga, contrôle véhicule, police moo ko sañ ak gendarmerie.
Dëgg la.
Contrôle véhicule ba xam am ngay pièce, am nga assurance, am nga carte grise, am nga extra, police moo ko sañ ak gendarmerie wala képp koo police defal, ñoom ñoo sañ loolu.
Bu ñu yebee lu ñuy aaye.
Waaw, ñun bu ñu yebee lu ñuy aaye, ñun bu ñu amee renseignement yi ba xam ne kii yab na lu ñuy aaye, bañ jox ñu numéro bi ak yëpp ba ñu xam ko, dañ koy jàpp, woo police bu na lay raw. Su fekkee nër ta raw nag, xam nañ ñu duggagul, dañuy alerte police, alerte gendarmerie, jox leen numéro yi, comprendre nga, wala ku nekk ak ñoom di surveiller, comprendre nga. Bu ko police jàppee baax na, bu ñu ko jàppee ñun yëbal police, comprendre nga. Mais day fekk ñu am renseignement yu leer nañ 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 ci oto bi, lii la yab wala lii la yab, moo xam sàcc yi bëy la, moo xam sàcc yi xar la, moo xam yor drogue la, moo xam dara. Bu ñu paree ñu jébbal police bu dee secteur ama, ñu jébbal gendarmerie bu dee secteur ama. Ñoom ñooy def seen i enquête, jàpp ña ca des, xool ña ca des, topp leen ba xam la ca des, comprendre nga. Waaw, ñoom ñooy def procédure yooyu.
Seen sécurité egg na ci.
Mais nag danañ patrouille ñun guddi. Am na ñoo xam ne bu ñu dajeek ñoom nag, loolu moom duñu xaar police wala gendarmerie, ndax léeg-léeg nga dajeek ñoo xam ni dañuy dajji wala ñuy braquer wala ñu yor ay armes wala yu demee noonu, wala ñu yor dara dajji nit wala ñuy lor nit. Loolu duñu ci xaar gars yi, dañuy def intervention rapide, waaw.
Seen wàllum sécurité bokk na ci ancien ci jumaa ji ak armeel yi. Est-ce que yéen a ngi fësal seen liggéey bu baax ca bàq ya, armeel ya? Ndax it du ku ne lañ fay indi, ku ne nag lañ fay jëm, te doon na yoon woo xamante ne nii jëmukaay daal dafaa yomb lool, ndax ni ku ne fu ne lay bàyyeekoo di fa ñëw. Est-ce que yéen a ngi fay def seen liggéey bu baax?
Jërëjëf. Ñun Touba lañ ñu dénk titre foncier Touba. Fépp lañ am sañ-sañ, waaye biir Baqiya ak jumaa ji ak li ko wër dañ koo dénk daayira Muxaddamaatul Xidma. Man ci daayira Muxaddamaatul Xidma laa bokk, mais contribution laa bokk. Lan mooy contribution? Mooy lu ma mën a def ngir Yàlla ma def ko, lépp lu ma am lu ñu war a signalante ak lu ñu war dox ñu dox ko. Yëg nga ni am na góor jigéen yu bari yoo xam ni man ak waa daayira Muxaddamaatul Xidma ñoo ko fi dëpp. Yëg nga ni fii ma taxaw di wax ak yow, ki ñuy wax Mariso, keroog bi muy def affaire bi ci jumaa ji, fii laa taxaw seen leen woo ma tarkan ñu def ci lañ ca war def, ak ñeneen ñuy def ay lu mel ne ay seneb, ay TikTok ci jumaa ji, ñoo xam ne duñ ca def lañ ca war def, ak suye ay club ba ci kii nga gis léegi nii mu doon waaj a def benn tournage. Li ma ko wax mooy lépp looy def ci tournage ak lu jëm ci jumaa ji, il faut vers daayira Muxaddamaatul Xidma bu jumaa ji, ndax nit tam lañ ko dénk dañ ko koy nangul. Daayira Muxaddamaatul Xidma dañ ko dénk lu am solo ci jumaa ji, dénk ko ci li wër ci jumaa ji, dénk ko ci kër yi, dénk ko fu nekk, nga xam ne lu ñuy def ci jumaa ji dañ leen koy woo. Noonu lañ ko dénkee wilaaya, noonu lañ dénkee daayira Muxaddamaat, noonu la ñu dénkee ñun, noonu lañ dénkee Safinatul Amaan, noonu lañ dénkee et cetera. Comprendre nga? Mais kenn ku ne nag lañ la dénk da nga ci am kilifa gooy rendre compte. Noonu lañ dénkee Maawu Rahmati, noonu lañ dénk keneen. Mais structure yooyu yëpp nag benn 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 jëmuwaay lañ am, muy liggéey Sëñ Tuubaa. Te kooku liggéey Sëñ Tuubaa boobu ñun ñoo ko bokk. Waaye nag bu fekkente ne pëccëxoo daa am, maanaam lu xaw du xam luñ doon, du xam lu mu doon. Mais ñun suñ digganteeg daayira Muxaddamaatul Xidma lépp mi ngi dox ni mu war a doxee, parce que jumaa ji nii ñuy wax rek, commandant def nañ reconnaissance dem fa, Muxaddamaatul Xidma wax leen ni ñu bëggee ci jumaa ji ak ni ñu war a taxawoo ci turu li nga xam ne mooy turu Alaaji Njaay programme mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci Kazu Rajab gi. Waaw, di ñaanal bu fekkee da nga amul beneen question.
Waaw, tëjal, waaw.
Voilà, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ci taxawaayam ci jullit yi, ci taxawaayam ci way néew joole yi, ci taxawaayam ci tabam, ci tabaxaayam, ci lépp, ak ki nga xam ne mooy sëñ Moussa Nawel, jëwrinam ji nga xam ne ku ne xam ne digganteem ak sëriñ bi.
Ak sëñ Koso taam boobu di ko wax ci turu Sëriñ Muntaxa Daaru Minam yëpp. Waaye di ñaanal tam ki nga xam ne mooy xalifa général des Baye Fall, Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko fi ak njaboot gi yëpp. Mais di ñaanal Sëriñ Abo Baraka mi nga xam ne man sama xarit la, ndax da koy wax toujours moom ak Sëriñ Abo moom Cheikh Mamadou Fadal. Bu ma ko waxee sëñ Abo, teg ci sëñ Abdou Fada, teg naa ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp, di wax ne Yàlla nañ dugg ci Kazu Rajab gi ak jàmm, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax nag sëñ Fallu man na kanamam, mën na gannaawam. Danaa ci wax dara, benn xista bu ndaw boo xam ne man maa ko dund. Jamono yi nga xam ne ñoo ngi jawbe, am na benn ku nekkoon ministère de finance bi nekk Guinée Bissau, koo xam dafa demoon hôpital doon faju. Ñu ne ko yow cancer bi la dal, un mois lañ ko bindal ci kayit bi ne ko da ngay faatu. Waaye moom xamu ko woon, ay mbokkam ñoo ko xam. Biñ dikkee mu jaar, ñu indi ko, yaakaar naa ñu indi ko Kolda. Bi ñu ko indee Kolda, ñu indil ma ko, man mii lañ ko teg sama loxo. Bi ñu ko tegee sama loxo, mu ñëw ni ma man damaa ma laaj ko lu xew ba nga ni da ngay ñëw Touba pour gis sëñ Fallou. Mu ne ma moom dafa gént, sunu mbokk chrétien la woon, dafa gént di gis sëñ Fallou, sëñ Fallou di raay biir bi. Nee na ci gént gi, heure bu ko sëñ Fallou raayee biir bu gënee dem ci wanag wi, nee na day génnee lu ñuul. Léegi ba mu yàgg, bu ko sëñ Fallou raayee biir bi, muy génne lu ñuul ba lu ñuul li dex di jeex. Léegi nag mu ne nag fu mu jaar dana gis sëñ Fallou. Man mii lañ ko jox. Bi ñu ko ndee bàyyi bala ñoom mi ngi xayra, bàyyi bala ñoom mi ngi nekkoon syndicat, syndicat bii ci jaww bi doon jaay diwtiir. Bàyyi bala ñoom mi ngi xayra, man maa ko jox bàyyi bala ñoom. Dégg nga, bàyyi bala ñoom bi mu ko yóbboo, yaakaar naa ci est-ce que ndiw ko ci sëñ Abdou Fatah, ndax booba sëñ bi daa génn. Sëñ Abdou Fatah la ko indi wala sëñ Mourtala Fallilu daal, am na kilifa gum ko indi. Waxoon na ma ko bi mu dikkee mu tuub, ñu tuddee ko sëñ Fallu, mu far fi des ba jon si Yàlla tax fii may xëy yow waajaa ngi dund. Kon sëñ Fallu mën na kanamam, man gannaawam. Kon nag sëñ Fallu, yow ñi ngi lay ñaan ci sa daraja, lépp loo xam ne ñi ngi koy wax ci ay feebar, ay corona ak yëpp, ak accident yi yëpp, ñi ngi ñaan lépp Yàlla saafara ko ci sa daraja, ndax yow juboo nga ak suñu borom. Te ñaan Yàlla defal nu ay tawféex, defal leen ko yéen ñi ñëwoon pour doon def reportage bi. Ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di la félicité bu baax a baax ci sa taxawaay, ndax gis nañ sa liggéey bu rafet boo xam ne yaa ngi koy def, te it yaa ngi koy teg ci yoon. Ndax Touba bari na ay ba dafa dëkk boo xam ne c'est spécial, bari na ñoo xam dañuy joxe ay information rek ci Touba te duñu am vraiment li nga xam ne mooy source bi te mu leer naññ. Te am na source yoo xam ne sax boo ko defee, bu dee lu leer la, war ngaa jokkoo ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni nag ñoo ngi woo waa Xudaamul Xadim bi nekk Dakar, Masalikul Jinaan, di woo Xudaamul Xadim bi nga xam ne moo nekk Dakar, di woo ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Suba ci samedi bi la ñuy commencé liggéey bi. Man commencé naa tey, mais suba ci samedi bi na ñëpp ñëw ñu taxawu conférence petit fils yi Cheikh Mamadou Fadali. Bu ca ginnaaw suba saa ñu taxaw Kazu Rajab gi, bu ca ginnaaw suba saa ñu taxaw cérémonie officielle bi ba sëriñ bi ñaan, te lépp ñu ànd ko police ak gendarmerie ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy service commandé yi, ñun ñu topp seen ginnaaw. Ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Ñu am mbégte bu baax dalaloon ki nga xamante ne nii moo di Modou Diop Diawbe. Kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Mbacké, kër Serigne Touba Khadim Rassoul. Ku ne xam ne Modou Diop Diawbe ci fànn yi mu doon liggéey ak ci fi nga xamante ne nii fa mu la mujjee tey ci wàllum sécurité, leeral na ko ci bopp askan wi ñuy seetaan. Seen émission li ci Bawal, DJ Sil mi ko doon def ci kër Serigne Touba Khadim Rassoul, leeral ak li nga xamante ne nii moom la Mbàkke di doxee, moom la Bawal di doxee. Seqoon ak waxtaan Modou Diop Diawbe. Cant ak ngërëm ñeel na la, ñu ngi lay siyaare bu baax, di ñaanal it Serigne Mountakha Mbàkke mi nekkal xalifa Serigne Touba Khadim Rassoul, suñu borom sàmm ko, yàggal ko sunu kanam. Ki nga xamante ne nii moo fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom sàmm ko, wéral ko ba yéeneem gi mu yéene liggéeyal maamam wala liggéeyal ko baayam Serigne Touba Khadim Rassoul.
Bon, li ma ci bëggoon dolli rek mooy alerte encore. Alerte mooy ndox manqué na Touba. Alerte une bonne fois, alerte. Hôpital Matlaboul Fawzeyni, forage ba depuis le 7 janvier la paasoon paanoon. Yóbbu naa fa ay malade, amuñu ndox, dañuy génn di rooti. Hôpital mel noonu nag, bloc opératoire ne fi, dégg nga, dafa doy waar. Bi ci des mooy fi nga xam ne mooy urgence bi, hôpital bi urgence bi dañuy teg nit ñi ci suuf te ñu ngi jub Kazu Rajab gi. Kon ñi ngi ñaan seen bâtiment boobu, bu fekkente ne mën nañ ko àggale wala àgg na, ñu defar ko ndax nit ñi mën faa nekk. Waaye gis naa ñoo xam ni ci suuf lañ leen di tëral, di leen samp ay provision.
Doy na waar.
Waaw, loolu lu leer la. Secteur yu bari manqué na ndox. Kon loolu lu ñu war a taxaw la. Waxuma Kazu Rajab gi képp nag, waaye màggalu Touba ngi ñëw, te màggalu Touba, Kazu Rajab bu ñu ko dee wax, mën nañ ni mbooloo màggalu Touba gi bu mu ni toll dana fi ñëw. Dégg nga, kon nag nañ bàyyi xel loolu.
Ma koy alerte gars yi bu baax a baax a baax. Li ma loolu nag mooy li ñu dénk, mooy prévention, sécurité, prévention la ñu dénk, alerte, ah, loolu la ñu dénk.
Ñàkku ne li nga wax, ñàkku ne li nga wax tey, mën naa ne ñi féetewoo ci wàllu kër sëriñ si ñu ngi lay dégg. Waaye ñi féetewoo ci wàllu nguur it ñu ngi lay bàyyi xel. Ñi féetewoo bitim réew, ku ci mel ne madame Fall, ñoom it ñu ngi lay bàyyi xel. Danañ ci dox ay jéego ba mu mat. Yàlla ñu Yàlla suñu borom defal jàmm, ñu fanaan ak jàmm ci kàttanu. Jërëjëf.
Daggi xol, dëggali wax, jagali jëf, te ku ko wax jëriñu fi ak fanu jëm. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol,